Waaw, man daal d'accord naa ñu xeex ko, waaye criminaliser ko, man d'accord ma ci.
D'accord ñu criminaliser?
Déedéet. Ci charia l'islam, est-ce que rey na góor jigéen wala reyul góor jigéen? Te charia kat reyul góor jigéen de. Borom xam dañ ci def ñaari xel. Ñii ne nañ ko atte atte njaaloo, bu dee ko am jabar ba pare def góor jigéen, nañ ko rey. Bu dee ko amul jabar, amul dara, te mu def mbirum góor jigéen, bu ko kenn rey. Te buñ ko criminaliser mbir mi kat, am na foo xamante ne fa la gën a lawete, fa la gën a bare, mu di si biir daara alxuraan yi, daara internet yi. Bés bu ñu fa defoon enquête, daan ci jàpp lu bëree bare bare bare.
Ci daara yi?
Ci daara yi si boppam, daara internat yi laa ko de. Bu ñu ci defoon enquête ci wàllu mel ni caaxaani mel ni, daan ci jàpp lu bare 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 bare. Te may wax sama baat ci kaw.
Mais luy waral loolu tey?
Li waral wóoru ñàkk xale dafa am toll foo xamante ne ci ay parents lay nekkal. Gannaaw 7 atam jëm kaw nag, bu ñu ko yóbbee si daara te joxuñ ko yenn éducation, xale tànc lu tëddandoo tëddandoo lu bari. Te yéen tamit xam ne ay seen doom bu ñu amee 10 at na leen séparé ba kenn tëdd keneen ki, nga boole ma 20 at si benn, 20 xale si benn nekk ñu tëddandoo, bu yàggee seen bakkan dafa am lu muy sentir ak ñuy kaf, mooy dem ba andi leen ci mel noonu.
Kon daal loolu war nañ ci bàyyi xel ñoom sëriñ daara yi.
Def enquête xam ci lu bari, ba képp ku yóbbu sa doom daara sax, dama naan la weer bu nekk de laa sa doom bu tëddee guddi leneen la koy def képp.